Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñu ni seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV, yaakaar naa fii ñëwoon nañ fii ci 28, Serigne Mouhamadou Sarr nekk fii ci Touba 28, ñu dikkoon fi. Yaakaar naa ne ñi ko gis vidéo bi nga xam ne moom lañ ci njëkk a def, jàpp naa ne ñoom ñoo ñu fi yebalaat sax. Sëriñ bi, ginnaaw buñ la siyaaree bu baax, nuyu la, ñu dellusiwaat suñu jataay bi. Bismillah, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ñu waa ñi mboolem ñi auditeurs waa Tanim TV ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant.
Sëñ bi, yow yaakaar naa sa téere bi moo tudd Dañ Kumpa. Nga xam ne jàpp naa bi ñu fi defee vidéo bi ñu fi defoon, ñu baree bare gis nga leen ci. Te da ngaa wax ne ci biir téere bi am nañ foo xamante ni képp koo xamante ni woote na wax la at mi nga xam ne moom la judd, nga wax ko bis bi.
Waaw, téere bi mooy dindi sa kumpa.
Waaw.
Su ma la joxee tableau bi.
Waaw.
Ba nga comme tableau yii rek. Ba nga seet bis li nga xam ne moom nga soxla. Da nga ciy dindi sa date de naissance. 1900 nangam wala 2000 nangam. Soo ko ci dindee ba noppi nag, soo ci dindee sa date de naissance, loo la des rek nga may jox. Man soxlawuma nga wax ma ne nangam laay seet wala nangam nangami at la am wala dara. Man maa lay wax lépp, man maa lay wax ne nangami at nga am, nangam ngay seet, nangam nangam, yooyu yëpp maa la koy wax. Soo noppee nag, dinaa la laaj sa date de naissance exact. Soo ma waxee sa date de naissance exact nag, dinaa la wax bis bi nga juddu, bis bi nga xam ne moom nga juddu, wax la sa couleur bi nga xam ne moom mooy sa couleur sens, wax la itam lépp loo xam ne moom moo ci aju ci sarax ak yëpp rek.
Nga xam ne tey képp koo xamante ni dikk na wax la bis bi mu juddu, lim bëgg nga seetal ko ko, xoolal ko ko lépp, mën nga ko wax te du la ko wax moom. Da nga koy wax ne ko jëlal lii ci numéro yooyu ngay joxe, da ciy jël bi mu ciy jël, moo xam métier la, moo xam bëgg a tukki, moo xam ku bëgg ay këyit, moo xam koo xam ne lu mu mën a bëgg rek. Yow te yaakaar naa def nga ko ci tableau bi.
Waaw, def naa ko ci tableau Yooyu yëpp def naa ko ci tableau yi.
Waaw.
Tableau bi ngay jël, génne ci sa date de naissance rek. La des rek nga may jox. La des rek soo ma ko xasee jox rek, man pare nga ci yow. Dinaa la wax li ngay seet. Dinaa la wax résultat bi. Dinaa la wax itam ñaata at nga am. Yooyu yëpp dinaa la ko wax. Mën naa la wax boo wax la sa bis bi nga juddoo. Bis ba su fekkee samedi la, dimanche, altine, yooyu yëpp dinaa la ko wax. Wax la itam, dinaa la wax itam sa couleur sens. Couleur bi nga xam ne moom nga war a sol, su fekkee ci jaaro la, su fekkee ci yére la. Su fekkee ci yëpp. Ak wax la itam say sarax. Waaw, yëpp naa la ko wax.
Fàttali leen numéro bi, sëñ Modou.
677 643 26 09.
Am na WhatsApp?
Waaw, am na WhatsApp, waaw.
Nga xam ne yow nit ki mën naa bañ a ñëw sa kër, bu toogee foofu nga envoyé ko numéro yi, wala mu wax la nitam fu mën na nekk ci àdduna bi, mën nga ko wax lii.
Waaw. Waaw, mën nañoo bañ a gisee sax, mën ngaa nekk France wala nga nekk Italie wala nga nekk Amérique. Foo mën a nekk rek ak foo mën a nekk Sénégal. Foo mën a nekk, su fekkee yor nga WhatsApp. Dama lay yónnee tableau bi rek nga xool. Soo defee say calcul daal ma koy envoyé waat. Su ko defee ma wax la ci vocal yi wala ci kii vocal moom moo gën a ci téléphone. Xam nga vocal moom moo gën a ci téléphone, ndax vocal sax bu la neex nga dégluwaat ko.
Nga dégluwaat.
Loolu ci lënt nga xam ko. Waaw, su ko defee ma jox la ay vocal rek. Yooyu moom yooyu yomb na, mën nañoo bañ a gisee sax.
Mën nañu bañ a gisee.
Mën nañoo bañ a gisante.
Léegi kon ñu joxewaat numéro bi, 77.
77 643 26 09. Waaw, 77 643 26 09.
Tey sëñ bi, tey ku la woowoon tey laaj la lii xew ci réew mi, ne la par exemple ñu ne Bassirou Diomaye ak président Ousmane Sonko danoo am kii, ku la woon jël numéro yooyu nga xam ne moom seetalut boppam waaye day seet réew mi lan la toll, lan moo waral coow léegi loolu, di nga ko mën a wax?
Ah, la ma ci xam rek laa lay wax rek. Dinaa la jox la nga xam ne moom laa gis rek.
Moom li nga gis daal.
Waaw, la ma gis rek dinaa la ko jox. Waaw.
La ma ca gis moom dinaa la ko ca wax.
Nga xam ne moom léegi nit ki mën naa bañ a ittewoo mbirum boppam, waaye bu ittewoon meneen mbirum jàmbur, datu kooka la lay jox wala datu boppam?
Datu kooka, datu kooka rek lay joxe. Su ittewoo mbirum keneen, datu kooka rek lay joxe. Man mën naa nekk, mën ngaa seetal sa bopp, mën ngaa seetal keneen. Mën nga seetal keneen, mën nga seetal sa bopp.
Koo xamante ni dafa nekkoon ci place ba di kii tamit, bu la waxee bu nee ci place bi la bëgg, yow di nga bu la joxee yooyu daal, bu fekkee ci place bi la bëgg wala yaa xam lu mu bëgg, yow yaa koy wax rek li mu bëgg.
Yooyu yëpp am na ci tableau yi. Yooyu yëpp am na ci tableau yi. Tableau ba nga jël, la méngoo moom soo am na numéro bu ca nekk, numéro ba génne ci sa date de naissance rek.
Table yi léegi, wax nu table yi yan table la.
Am na 28. Def naa ko muy mbirum société, mbiru ay noon, xarit bu dëgg, xarit bi dëggal na wala déet, ku bëgg a commerce, lu ñuy jaay, mbirum xam-xam, lu ñuy jënd, ku bëgg a tuxu, koo bëgganteel ngir soxna, mbirum gént, ku doom jafe, lu réer wala mu lu ku taxaw wala doom jafe ko, lu réer wala luñ sàcc, xibaar bi dëgg la am déet, soppe la wala déet, mujj gu rafet, ku am layoo tribunal, ak même sag dund na mu war a mel ak yëpp, boole alal maanaam société, am koom, am ak ëmb bu yàqu, ku amee ay xat-xat wala ay jafe-jafe, koo tàggaloon ca bëgg a àndaat ak moom, sànku, ku sànku wala mu dem, ku ñu tëj kaso, ku tawat, ku bëgg a tukki, aajo ju jafe, aajo ju dana faju wala déet, mbirum place ak yooyu yëpp rek, yooyu yëpp.
Yooyu yëpp mi ngi ci table yi.
Mi ngi ci table yi.
Nit ki nag mooy xool table bu mu ci jël nga wax ko moom mbiram ak ay jafeem, wax ko la ca nekk ci ay sarax, wax ko la ca nekk ca.
Nit ku nekk nag yaay seet tableau ba la soxal. Numéro ba nekk ca tableau ba nga génne ci sa date de naissance. Envoyé ma la ca la des. Ba nga génnee ba noppi la des. Nga may envoyé, nga may yónnee. So bu ko yónnee rek man dinaa la wax lépp. Waaw, dinaa la wax mbir yi ci la ca nekk lépp.
Léegi fàttaliwaat nu numéro téléphone bi.
77 643 26 09.
Nga xam ne yow maanaam ñëpp daal, amut góor ak jigéen ak ku mën di doon rek da nga koy
ku mën di doon rek, xale, gone gu ndaw ak ñëpp rek. Lépp looy seet ci nit rek, lépp looy seet ci nit rek, incha allah bu soobee Yàlla moom man dindi sa kumpa, mën na laa dindi kumpa.
Macha Allah, macha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Sëñ bi, kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xanaa ñu bàyyi la nga tàggoo rek.
Waaw, ñu tàggu mooy.
Waaw.
Comme ñëwoon nga fi keroog.
Waaw, ñëwoon naa fi, waaw.
Ñëwoon nga fi keroog bañ defoon première kii. Ñu mboolem ñu ko seetaan, ñi ko seetaanoon. Ñu bare bare de kii nañ.
Sant na.
Contacté nañ ma. Te bañ ma contacté itam lañ jëfante, defe naa ne sant nañ ci bu baax a baax. Waaw, amu ci kenn ku sant, ku ci nekk sant na. Waaw, ku ci nekk sant na bu baax a baax. Ñu leen di gërëm, di leen sant. Di leen sant.
Kon mbokk yi, fàttaliwaatal numéro bi rek.
77 643 26 09.
Mbokk yi, jataay baa ngi noonu. Ñu ñëwoon tey ci sëñ Modou Sarr, nekk fii Touba 28. Yaakaar naa ne lii lu yomb la, koo xamante ni foo mën a nekk, mën ngeen a bañ a ñëw, nga dikk ci moom, dana la wax lépp loo xamante ni mu aju ci numéro bi nga jël ak sa date de naissance bi nga xam ne wax nga ko. Bu fekkee wax nga ko itam, bis bi nga xam ne moom nga judd, at mi nga juddu, dina la wax bis ba. Jàpp naa ne kii wax de Yàlla li muy def lu leer a leer la. Kon ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm. Kon ñu bàyyi leen rek yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan Tanime TV. Incha Allah rabbi, képp ku ci aajowoo soxla ko ci numéro baa ngi noonu: 77 643 26 09.
643 26 09.
Am na WhatsApp, boo wootee jot koy tamit. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.